Dem naa ba gis ne sama yaram bi àndut ak activité bi may def. Saa yu ma demee tukki, chargé ji samay conteneur, su ma ñëwee sama yaram bi dafay nagam, damay sonn. Ma gis ne poids bi ma jël attanatut activité physique bi may def. Poids bi may jël attanatut sama liggéeykaay, jaabante bi may def, di dem di ñëw, di dugg ci bureau yi, di dem di ñëw, poids bi attanatu ko. Ma dem defi ji sama intervention, te bi may def tàgguma ma Samba, tàgguma Demba, dama xëy defi ko. Kon nañ bàyyi ci harcèlement bi.
Dëgg la.
Yow bi nga koy def tey, soo demoon Turquie, yow duñ la laal.
Dëgg la, man parce que man sama yaram
Yow hôpital boo dem duñ la laal, parce que yow xeesal bi nga xeesal bi dafa yàq sa yaram. Waaye yow chirurgien bi nga xam ne moo la opéré le grand Glam Travel, 45 ans d'expérience la am, te jigéen la, dafa mën li muy def. Kon nañ bàyyi acharnement bi. Dëkk boo gis dafa am concurrence. Alam na génn ci lim nekk. Waa Health Travel ñoo ngi rey doomu jàmbur di ko nëpp nëppee. Ñoom ci seen bopp nañ arrêté, ñu bàyyi lii ñuy def, parce que lii ñuy def amul benn njëriñ. Ñoom nañ liggéey seen liggéey. Ku leen wóolu lii seen wërsëg, nañ ko jël ñu dem ci ñoom. Man képp ko ma woo ne ma am zo Glam Travel, dama ne la ah, mën nañ ba pare. Waxuma la mën bi sax, waaye courage bi ñu lay jox ba pare. Ñoom balaa ñu laa jël sax, dañ naan la defal bilan sanitaire. Bilan sanitaire bi ngay def, ñoom duñ la jël tant que wanoo leen sa bilan.
Dëgg la de.
Da ngay indi bilan, docteur bi xool sa bilan sanitaire, nga ëlbatikuwaat ñëw, ñu defal la prise de sang boo xam ne général, ñu xool bépp feebar bu nekk ci yow. Su amee duñ la laal. Kon ki dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Munta romb bés bii. Bés bii su amutoon, këram lay toog dee, parce que Yàlla ba mu koy bind dafa ne eh, ci chirurgie laa koy rey. Chirurgie na ba pare, ba dem kër, ba dem ci hôtel bi, mu am complication, parce que chirurgie complication yëpp la am. Docteur bu lay chirurgie daf lay bindal këyit boo xam ne këyitu dee la.
Mais xale bi fan la deewee?
Dund mën na dee. Tunisie la deewee. Nit ñi naan Turquie, deewul Turquie.
Tunisie ci ban hôpital?
Premier chirurgien la defee Turquie. Deuxième chirurgie bi, man démb laa jóge Paris, te maa ngi doog a démb ci guddi laa fanaan sama kër. Man dee gi démb ba ñoom Ayda, ba ñoom xale ya di dem, ñoom Ayda Thiam ba ñuy dem di ko assister ci ca dëj ba. Ayda Thiam dama dem yóbbul ko oto mu dem, moo ma abaloon otoom. Man démb laa jóge Paris. Xale yëpp maa ngi leen bàyyi, ku ci nekk di yuuxu di dem ci dëj ba, parce que man mënu ma woon dem démb, parce que dama doon bañ a rater sama vol, parce que man démb laa jóge Paris.
Dëgg la.
Xale yi ba ñuy dem, ñoom ñëpp kenn defu démb. Xale yi Paris yëpp a jaaxle, ñëpp a dem.
Mais fan la deewee? Fan, ban hôpital, pour nit ñi xam?
Tunisie la deewee. Commencement bi dañ doon wax Turquie.
Ci kan?
Commencement bi dañuy wax lii, parce que man ki ma jox information bi dafa ne ma Tunisie la deewee. Ba pare dañ ne waa Health Travel ñoo ko opéré, waaye dañ koy nëpp nëppal, parce que nit ku dee duñ ko. Dafa mel ni Yàlla, dafa mel ni ndem si Yàlla yaba bi mu deewee, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Influenceur boobu deewoon te doon football fii, footballeur bu am xaalis bi te dëkkoon Côte d'Ivoire te dëkk Kaolack, xaritu ñoom dàmbaay bi, yaba da xam nga ko, yabe. Yabe bi mu deewee, opération bakkan la doon def, waaye chirurgien bi ko opéré, elle a 35 ans de expérience, waaye dañ ko doon nëpp nëppal, parce que loolu ñoom arrangé wu leen. Amul chirurgien buy opéré nit, patience bi dee, ñu koy génne di wane ne ñun la. Amut. Xale bi tu la opéré, Health Travel ko opéré, Jaara Baas moo ko opéré.
Bu fi wax tur.
Yaa ngi dégg, xale ba opéré, xale bi nekk ci bete bete nii, mu dugg ca live rox ba di wax ak ki dof doflu benn ñoo même la fekka. Xam nga luy problème bi? Wërsëg dafa am ak tuur dafa am ak uu tuur. Li suwee de ay naan tuur ak uu tuur dafa am, muy nga lokki ak nga on lokki. Waaye Yàlla moo ne ci lii lay dee. Ndem si Yàlla maa anta tu chirurgie moo ko rey. Mbokkam yaa ngi koy jooy ba tey, waaye Yàlla moo ne ci chirurgie lay deewee. Donc deewu ngóone bii dafa révélé lu bëri ci àddina. Gisuma soxna Mbodj, waaye une semaine Ak yaayu maa Anta nelawuñ parce que lii moo rey seen lii moo rey yaay maa Anta, lii moo rey rakk Soxna Mbodj. Soxna Mbodj, man démb bi ma déggee déegi, dama ne ki ma njëkk a xalaat, dama ne wuy, Soxna Mbodj góom bi yëngatu na, góom bi, góomu Soxna Mbodj bi yëngatuwaat na, loolu laa xalaat. Parce que rakkam lii moo ko rey, chirurgie. Parce que lii da cee am ñu bëri fi ne nii, Yàlla tere tere ko su amaat ko deewaat e xale yi ñoom Mado Caramel seen góom day yëngatuwaat. Parce que lii moo rey seen xarit ñu naan ko ngóone. Te lii dafay des ci mémoire yi ñi nga xam ne elles ont proche de elle. Donc nañ bàyyi acharnement bi. Nañ bàyyi surtout internet di ñuy gerense ñuy wax de mal des gens. Xale bi defeewut Gram Travel.
Waaw kay.
Defeewut Gram Travel, Health Travel ñoo ko opéré, waaye dañ koy nëbb. Parce que amul benn boîte boo xam ne opéré nga sur opéré nga sa patience dee ngay nangu di ko fësal, amut. Tendre laa am, dafa dëgër. Day gis ne man fii ba àddina di tukki, sama yaram doo gis dara loo xam ne lu ci déboîté la, parce que physique bi ma yor moo tax. Ba pare lii soo ko defee, il faut ngay dox. Man toujours, ba pare man tëdduma di nelaw, toujours dinaa dox 40 minutes. Ba pare lii soo ko defee, il faut lu bëri da nga koy bàyyi. Doo naanati boisson gazeuse. Lekk yu bëri da nga koy arrêté. Lu bëri da nga koy wàññi. Wàññi bi mooy da nga koy wàññi ba tane, parce que estomac bi lañ dagg ñu ñaw ko. Te lii du xotti sa biir bi la ñuy bënn dugal ci ay appareil.
Waaw.
Caméra bi tiim ko, ñuy dugg ba dugg sa estomac bi ba seet yow dimension bi nga bëgg pour ñu dagg ko, ñu dagg ko. Suñ paree ñu ñaw ko. Moo waral suñ ko ñawee ñu naan la doo yëkkati lu diis, parce que bëgguñ opération bi tànd ci biir. Moo tax ñu naan la doo lekk. Da ngay gis ne un mois ba 3 mois yow da ngay gis ne même sooy lekk sax lu nooy ngay war di lekk. Ba pare loo lekk da nga koy génnewaat. Waaw, loo lekk loo xam ne bokkul ci sa santé da nga koy génnewaat. Waaw, donc na nit ñi bàyyi acharnement bi ñuy def, ñu ci boole yu ci bokkut. Man ku ma woo bi ma defee chirurgie ba pare, ñu bëri woo nañ ma. Ku ma woo dama naan la carrément su la sa xel mayee, demal nga defi ko. Parce que man mi ma koy def, problème de santé laa, dama bëgg a nekk en conscience tranquille. Parce que man liggéeykat laa, dama tàmm di daw suba ba guddi, te duma di nelaw. Social fayuma, nekkuma Europe di taxawaalu, konto ma ay poti lampe kuy wër di tukki laa, di charger samay conteneur, di liggéey boole liggéey tubaab bi. Damay xëy di dox suba ba guddi. Kon falee ma dem wàññi sama poids, wàññi sama yaram, parce que xale laa. Te su ma sante Yàlla ba aw ma benn feebar, te lii su ma ko continuer woon dinaa amee tension. Sama famille dañoo am tension héréditaire. Sama famille dañoo am diabète héréditaire. Donc lii man su ma ko continuer woon, xëy na loolu sax dina ma dab. Parce que yaram dafa doon loo xam ne foog ngay contrôler. Waaw, kon nañ bàyyi ku bëgg a def chirurgie. Man li ma la avance advice bi ma lay jox, demal Gram Travel. Xam naa ne ñoom dinañ la occuper te ñoom duñ nangu. Ajimaas mi bi muy dem Sénégal, dama tase ki ko opéré da doon rayanteeg moom.
Dëgg la, ni ma doo ñibbi.
Ne ko doo ñibbi, foo nga dem ba toog ba wér. Ajimaas moo dëgër bopp, demal boppam Sénégal, parce que lii risque bi ci nekk dafa risque bi ci nekk mooy soo ko opéré, munoo yow opéré tey, suba nga bëgg di wanew. Ba pare opération dafa ànd ak cat. Il faut que sénégalais ngeen arrêté. Man bi may opéré, fay naa 1 500 000 ci sarax. Parce que Opération cat la, dafa am lu fi maami bàyyi, il faut ngeen pratiquer ko.
Sama kanam.
Gis nga, dëmm ça existe. Seytaane ça existe. Nitu guddi ça existe. Nit koo xam ne lekkatu nit la, ça existe. Il faut tam ngeen xam dafa am loo xam ne ci àddina la bokk, dafa exister, lu fi maami bàyyi la, il faut ngeen appliquer ko. Donc munoo tam ne da ngay chirurgie, avant nga àgg, soo yéeg ci avion bi yaa ngi sirap, maa ngi chirurgie. Soo demee di wàcc ci avion bi yaa ngi chirurgie. Soo toogee ci hôpital bi yaa ngi wane ne yaa ngi chirurgie. Il faut ngeen arrêté. Dem leen ngeen defe ji chirurgie ci jàmm.
Ku ci réussir nga xam ne lii la Yàlla namm ci yow, te ngeen ànd ak gëm-gëm te ànd ak kéemaan. Ci dee lii la Yàlla tudd ci jëm, Yàlla ko Yàlla yërëm te mu tëdd avec une image tranquille, mu tëdd avec une cerveau tranquille. Yaayam tëj ko ci jàmm, dafa am nakar parce que dafa ñàkk. Ba pare Ngoné, c'est une monument, parce que surtout dara sax am na lu mu représenté. Bokkoon na ci xale yi nga xam ne influenceurs yi gën a mag di téye micro Sénégal di bëggal nit ñi. Bokkoon tourné na clip yu bëri Sénégal. Yaa ngi dégg? Tey monde Pikine ñoo ñàkk, la Pikinité ñoo ñàkk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nekk na Miss Pikine. Elle a fait beaucoup de choses pour son pays.
Dëgg la.
Dañ koo menacé, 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 menacé ba xale bi saa yu waajee ne dafay dem Sénégal, e xale bi day ragal pour dem ndax kayiti asile bi mu am, kayiti réfugié bi mu am. Ndax ragal la dem Sénégal sax, xale yi koy asaar na boole ko police pour yàq kayitam yi. Nañ arrêté, nañ bàyyi hypocrite bi.
Am Sénégal li fi am.
Nañ ba Sénégalais yi doomaraam lañ, li ma naan xale yi Sénégal seen yaay caga lañ. Nañ arrêté yii ñu ne, trop c'est trop. Nit ki soo ko bëggut ba muy dund, bu mu dee ngay toog naan da koy dëjël, da koy saraxal. Il est temps ñu arrêté. Nañ bàyyi fii, kenn namut sarax, ndeyam dina ko saraxal. Yow nit ki bi muy dund waxaloo ko lu baax, tu l'as fait beaucoup de mal, nga xëy suba ne da nga koy wooteel ay sarax. Kii
Loolu
laajte ay jaxal ak ay sarax dafa ëpp waay.
Waaye yaay, loolu fu mu xewee?
Dafa ëpp hypocrite bi nag. Nañ arrêté, nañ arrêté, nañ arrêté. Dañoo hypocrite, ay doomaraam lañ. Munoo bëgg jàpp nit ki métital ko ci àddina. Ma ne la man, barke Seydina Mohamed, 2 ans ferme maa ngi bëri tànk Paris. Semaine bu nekk dinaa dem trois fois Paris, waaye doxuma ba dajee Ngoné sucré ak Mado Caramel, barke Seydina Mohamed.
Lu tax ñoom lan la woon? Dañ doon dund métti.
Parce que Parce que xale yee leen jàpp, xokkatal leen. Paris dafa bëri clan. Gis nga Paris, ku mel ni man rek moo fa mën a dëkk, am fit, mën a xeex. Këyit bi nga yor set, yore woo ñaari tur, yore woo ñaari sant. Tubaab bi tef la teel a reconnaître, jox la këyit bi, mu leer ne mënuñoo yàq këyit bi, nga mën faa dëkk di jaabalaas ak ñoom na boole dund ak dee. Dinañ la xokkatal. Su teyee ñu ne ñoo ngi koy booleeg bande yi. Man ba ma leen saagaa barki démb, dama xëy jël avion bi wàcc Paris. Ñu naan dinañ ko booleeg bande yi, am zo su ñëwee dinañ ko bande yi dina ko dóor ak ñi naan du wàcc Charles de Gaulle. Waaye yow, man fu ma wàcc Charles de Gaulle wala Orly, fu may wàcc? Man duma jaaykatu dorog. Man yoruma false, yoruma këyitu false, abbu ma këyit, yoruma loo xam ne tubaab bi da koy tere, jaayuma dorog. Man ñi dal xale yi daluma. Man susaawuma, man foonuma dorog, man balawuma, naanuma sàngara. Yaa ngi dégg? Transféré wu ma dara. Liggéey laay def ak jaamu Yàlla. Kon man ragaluma nobody. Man dama set wecc, je suis clean pa de tous les côtés nag. Yoruma dara loo xam ne tubaab bi su ma toppee dina ma hypothéquer. Lu ma yor maa ko moom, amee lu ma kenn dërëm.
Dëgg la.
Sama njaay laa yor di jaay, yor sama business di ko business, di liggéeyal tubaab bi mu may fay. Ma yemale samay bëgg-bëgg, sama wërsëg ku ci xaj. Su ma la mënee dimbale, ma dimbale la. Waaye waa Paris doy nañ waar.
Ah.
Am nañ fit, bëgg nañ kalaa. Suñ paree pour manko la, pour toroxal la, dañ ne dañ koy manko fan yi mën nañ dugal.
Waaye loolu Omzo, ma foog ni Sénégal rek la am.
Déedéet, yow pare gi toj. Yow pare ñemewuñ ma sax, looloo tax. Waaye fan yi kalaa lañ def. Xale dañoo def moo ko dañ leen xeex daaneel am soo. Waaye man maa leen ëpp bopp, maa leen gën a mystique, maa leen gën a garaaw, maa leen gën a wuyu, gën leen a bandi. Li ma xam xamuñ ko, fi may dugg dugguñ fa. Barke Seydina Mohamed.
Dëgg la yaay.
Li ma mën mënuñ ko, parce que man nag fexe naa ba bés du rafet teew ñaaw. Man moo tax fu ma neex laay dugg, jëwuma kenn, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Amul kenn ku ci mën a taxaw ne Amzo mos na jëw ak man. Jëwuma kenn, man waxuma xu jàmbur, dugguma lu sama yoon nekkut, damaa maandu, dama jàpp sama ñaambur.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi ci lii ñu nekk.
Dëgg la.
Parce que doom boo juru, xamoo fu ko ndeyam juree, xamoo na ndeyam sëy kër baayam, nga ne danga koy taxaw nañ mànkoo, nañ ko xeex. E suñ may xeex, ñoom ñu ngi ci erreur.
Dëgg la.
Ñoom lépp luñ kalaak luñ wax suba ba guddi egsi na ci man, parce que dama leen faalewul. Xar day weesu ma te man dama leen dépassé. Nañ fexe ba mel ni man.
Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana.
Xale bi, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Nañ leen bàyyi lii ñu ne. Yaayam dëj ko ci jàmm, Yàlla dimbale ko ci jàmm.
Yàlla yërëm ko te xaree ko àjjana. Yàlla àtte ko ci yërmandeem. Te bañ ko àtte ci jëfam. Man de xamaluma ko lu bon. Man li ma xam ci moom, reetaan laa xam ci moom. Kaf ak ree, foo ko gis moo ngi sourire.
Ndeysaan.
Waaye pare na, gis nga dañuy xëy single. Gis nga tey suñ pare woon na Adji Mass lañ single nga dëkk Paris e munoo def, xoolal, munoo def ba duñ la single.
Déedéet xanaa.
Munoo def yow ba duñ la single, waaye dafay fekk ña lay single yow nga faale leen wala ñu amal la njëriñ.
Dëgg la.
Lu dul kaf ak ree doyoo ma leen dara. Am yaas kaf ak ree jënduñ ci man dara lu ma jëmale kanam. La may jaay 20 euros, 30 euros ngeen di jënd, su bëree ba bëri 2 euros. Am na ci ñoo xam ne ba tey ñoo ngi tëdd ci sama 30 euros fay ma, te ñoo ngi may romb nii duñ ma nuyu. Sama sirle la ñuy jël di ma taafataloo, duñ ma fay. Waaye yow ñii dama leen nawloo te ñoo génn ci yi ñu ne. Man faaloo ma noo
Xale bi dañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko
yéen nañ ko dimbale yaayam, yërëm Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ni àddina amul benn solo.
Moo gën yii ñu ne.
Parce que nee naa ko lu ñu dund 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 ci suuf la ñuy mujjee.
Dama ne la dund wàlla dee wàlla lii yëpp, xoola lii du jaar ci ñëpp, muy man ak yow ak keneen. Waaye Yàlla attewul kenn ci jëf, ku ne sa xol bu rafet la lay atte. Gis nga sa àddina, gis nga ngóone mii ne àddinaam neexee woon lépp yomb ko, muy dimbale nit ñi di dimbale ndayam bi muy dem xaaj dee na, waaye moo dëj boppam, kenn ketalu ko.
Dëgg la.
Bi muy wane ginnaaw xaaj bu weex tàll la bàyyi xaritam, moo dëj boppam, kenn ketalu ko.
Xaar dafa jox xaalis xaritam bi.
Xaritam da koo dégg xaaj bu weex tàll, dafa mel ni dafa xamoon lii. Xaritam la bàyyi xaaj bu weex tàll pour mu fajal ko ci ay soxlaam, moo dëj boppam, kenn ketalu ko, kenn ketalu ko, kenn defalu ko ba jox ma. Ku ci fekk ak moom dara nag, soo amee sa 100 euros wala 50 euros, na ngeen ko jox ku ko jege, ñu jël ko yóbbu ko yaa moo gën xaalis fi ngeen di laaj. Waaye nit ki sax soo ne yow da nga ko bëgg, naka ngay laajtee xaalis si jaxalam pour def ci sarax? Man daal jaaxle naa ci waa Paris yi na, man daal jara jaaxle naa. Ay man damay li xale bi naan damay bëgg a waaru. Parce que yow Adji Mass, man su ma la bëggee ba yow su ma la bëggee ba war la saraxal, waa léegi du ma jël suma propre moyen saraxal la. Lu may dem di laajte xaalis bi ñuy jaxal ba war la cee saraxal. I nañ génn ci yii ñu ne. Man du ma wax ak yow ba nga dee, du ma la, damay dem jaale def fulla ak dem sama yoon.
Waaye yaay, di nga ñëw fii Sénégal ci dëj Yaay, di nga ñëw fii Sénégal ci dëj bi wala?
Ah, man ñëw ma ay dëj de, man ñëw ma fenn, bu ma kenn indi ay wax. Indi ay wax ba dew ma fenn, nañ ma bàyyi rek ma tëdd ak fa njaam.
Ah yaay nag ñëwal. Waa yaay, man de maa ngi nii def ceebu yàpp bu fett fi mu ne di togg, maa ngi nii sama biir kër.
Waaye Adji Mass, sa waañ bi dafa rafet sa Adji Mass.
Ah.
Sa waañ bi, sa Adji Mass na moo tubaabe.
Laay lay la laa, xale yi may tooñ maa leen gën di sama waañ bi rek mën nañ ci fanaan. Moo tax TikTok bi ñi may tooñ raw naa leen.
Yow da xale yi pukk si waañ lañ am.
Barke borom Touba, maa ngi nii di togg.
Yow xale yi ngay tooñ pukk si waañ lañ am ah.
Bàyyi ma ñooñu yow. Man da boo bëgg bel fii.
Si waañ lañ am de. Kii daal nañ ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, nañ bàyyi yi ñu nekkee nii.
Dégg naa tàng na de.
Xale Adji Mass daal.
Waaw.
Waa Adji Mass, am sa solo yi la Diva Sall yu jox sama doom ji.
Ay lay la lu xaj lay lay la laa. Xaaral xaar ma woon la ko, loolu musta am.
Diva jaay lu rafet nag te raar.
ci salle bi, waaye sama doom ji Moom Mohamed, Mohamed jugal tuuti.
Mbokkum day binte ke ñaam meeg maa xaasim ak seen waa Adji Mass lii lan la?
Gis nga de, te mënuma koo vidéo sax na sama doom jaa ngi nii, bëgguma koo jël ci internet bi ñu may këptal sama doom ji.
Ah, dañ koy yóbbu de. Nañ bàyyi jàmbur, nañ may nit ñi jàmm, sonal nañ nit ñi. Ñi man lii su ma ko wutoon dama nelaw ah, parce que démb ba tey dama.